Chers internautes, téléspectateurs yu Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Nees gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci concert casserole bi nga xamante ni leaderu Pastef di Ousmane Sonko dal dina ko woote ni ki démb. Ndiki démb googee nag mu mel ni concertu casserole googee dafa mujjee kasaaro, ndax daanaka dak mbir mi dafa sëngéem lool, kenn gënul tëgg. Loolee nag daanu ko waxtaanee ci biir jotaayu xibaar. Daanu waxtaanee leneen itam ak keneenu artiste boo xamante ni si dafa génn def jano taskatu xibaar, dal de yekk nag lu mel ni xeme Youssou Ndour. Loolee naka doon na li nga xamante ni jur na coow lu bari naka ci internet yi Sénégal. Kookee naka di Ken Biz nag, gannaaw bi mu amal la conférence de presse naka, loolee itam des ko tàqat yi ci biir xibaar yi, ndéem soob na suñu borom. Wàllum politique, Moustapha Niass naka bàyyi na gannaaw naka ba mu defee ay at yu baree bare naka ci làng gi. Naka niki démb la doon tàggatoo foofee ca penc ndaw réew ma. Di fàttali ne Moustapha Niass boobee naka moo nekkoon président Assemblée nationale bu 13e législature. Niki démb la doon tàggatoo. Loolee daa ko waxtaanee ci biir jotaayu xibaar bi lee. Daan waxtaane itam jëyee ja am ca Wakaam, benn waay woo xamante ni mag la bu am 61 at, moom moo dal dee ñàkk bakkanam ci ab lakk bu métti boo xamante ni si dal dinay am foofee. Tàggat yaram, Ama Baldé ak Bombardier léegi tey rek mu taxaw. Kon daal mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo rek ñu jubóog leen ci faram fàcce gi. Nuyu leen, rafetlu ànd beek ñun si suñuy programme Syndicalisme TV, ngeen di fi taataane ka seetaan ak déglu xibaar. Joon naa leen ko naka ci bopp xibaar yi, wàllum concert casserole bi nga xamante ni leaderu Pastef di Ousmane Sonko daal dina koy woote. Loole nag mu mel ni ab lajj daal dina see am, ndax ni ki démb naka daanaka ñu baree bari daal génnuñu comme nañ ko doon séentoo, wuuteeg nag ak bu njëkk ba nga xamante ni daanaka mbedd ya fees del naka, gaay yi fëq cin yi ak fëq bool yi ak casserole yi dal dee tëgg naka bu Sénégal dal dee riir. Waaye ni ki démb naka mbir mi dafa singéem, daanaka naka booy xool naka kenn génnul, rawatina ñi nga xamante ni ñoo faree ci banlieue bu Ndakaaru. Ni leen doon séentoo naka mu jëm koo defee nu ni. Loolee naka dem naka ba tax ñu bëri naka laaj ne ana lu waral loolee. Waaye naka ñu bëri gis nañ ne naka fi mu ne nii daanaka jubluwaayu askan wi ak xalaat yëpp moo di fexe rek bu am loo xamante ni daanu ko mën a jublu rek ci tabaski gilee. Booy xool naka ñu bëri jàpp nañ naka loolee moo waral la concert boobee naka dal dee kasaaroo, ndax casserole yi génnut ni ki démb comme niñ ko doon séentoo. Leaderu Pastef ba naka moo ko dal dee woote, Ousmane Sonko, la mu ca jubloon rek moo di fexe rek bu wan ne Macky Sall naka na muy doxalee ci réew mi dara jekkul si jaadu ko, te dinañ ko dénoncé gannaaw naka ba ñu reculer rek seen manifestation bi nga xamante ni bëggoon nañ ko amal dawaatal gi nag ñu waroon koo def ci concert u casserole. Waaye naka loolee naka sëngéem daanaka lañ nemmeeku ci biir réew mi. Lu ko waral naka moo di daanaka nag ñu bëri ci askan wi la ñu tal rek fi mu ne nii moo di wàccaayu tabaski gi moo ëlëma seen bopp. Xibaar yi ba tey wax ci leneen, ki nga xamante ni moo di Ken Biz di artiste woykat boo xamante ni dañoo ak taskatu xibaar yi doon wax naka ci tolluwaayu dëkk bi ak wàllum politique ba fala mbaraste ko naka daal di tudd leaderu ki nga xamante ni moo di super étoile di Youssou Ndour. Moom naka daanaka jàpp na Youssou Ndour naka ab délinquant boo xamante ni si dafa lu jëm ci wàllum fisc naka amul leen loo xamante ni sàlloo na ko di ko ŋàññi nag ak yekk lu mel ni xeme. Loolee naka daanaka doon na li nga xamante ni tam ñu bari ci internet yi daal dinañ see addu tey xam ne naka Ken Biz daka kàddu yooyu mu yëkkati warutoon koo yëkkati, ndax Youssou Ndour doon na koo xamante ni ab référence la, waaye itam koo xamante ni si am na lu bari lu mu jot a def ci réew mi. Waaye itam bëgg buzz rek warta mun a tax rek ngay jël yenn ci kàddu di ko teg ñoo xamante ni daanaka amal nañ réew mi njëriñ. Loolee moom doon na li nga xamante ni si ñu bëri ñaawlu nañ ko. Moom Ken Biz daal di ko yëkkati jëmale ko ci Youssou Ndour ci jamono ji nga xamante ni moo ngi amal ab conférence de presse. Wàllum politique junjoon naa leen ko itam, Moustapha Niass gannaaw nag ba mu defee ab diir bu yàgg yàgg ci langue politique yi, jot na nag moom mu daal di tekki ndombo tànkam. Def na ko niki démb foofee ca penc ndaw réew ma. Di fàttali ne moo nekkoon président Assemblée nationale bu 13e législature boobee. Moustapha Niass nag taarixam diis lool ci wàllum politique, gannaaw bi nga xamante ni si jot ne na ca Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Bi la yoon nag mu daal di pare rek pour lem ay bagaasam, buub ay bagaasam, dem toog këram nag, génn ci lang ba set wecc. Mu di lang boo xamante ni daanaka coow lu bari ak lu ne dal na ci xew gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi yootu nguur. Mu créé woon fi ab parti boo xamante ni mu ngi tudd AFP. Parti boobu nag jamono ji ànd ak président de la République ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag ki nga xamante ni moo di Moustapha Niass ci 13e législature bi bëri na ci lool ay lënt lënt yoo xamante ni si am na ci diggante ma kujje gi, ndax ñu bëri ci ñoom nag jàpp nañ ne moom Moustapha Niass na mu doon doxalee jekkul, jaaduwul. Moo tax nag ñu bëri ŋàññi yorinam, ba tax nag ñu bëri di sàkku rek na moom deminam boobee nag mu dem ci ngalawam nangu, moom Moustapha Niass bi nga xamante ni moo nekkoon président Assemblée nationale bu 13e législature boobee. Di fàttali ne Moustapha Niass président parti la woon bu tudd AFP, Alliance des forces de progrès. Moom Moustapha Niass moomee nag yóotu na ay yoon yu bëri ngir rek doon njiitum réew, waaye loolee mujjee ta antu. Fa mu mujjee jeexal rek moo di doon président Assemblée nationale ci 13e législature boobu. Di fàttali nag Moustapha Niass nag moom carrière politique am nag yaatu na lool, ndax la ko dalee ci Senghor ba ci Macky Sall doon na li nga xamante ni daanaka nguur bu ñëw rek Moustapha Niass daal dina sa mos dara. Waxtaane jéye yi nga xamante ni moo am ca Wakaam foofee nag, ab waay woo xamante ni si dafa feebaroon, amoon lu tolloo ko 61 at, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ci ab lakk-lakk boo xamante ni nemmeeku nañ ko. Naka noone nag ab lampe boo xamante ni moo doon tàkk rek ba taalaal néeg ba nag. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jotee ci Seneweb, ne nag avant muy laal ci.
Mat moom waa jooje nag dafa tëddoon bëggoon a rëcc rek, waaye mujjewuta antu sala ko safara sa rek daal dee jekku laataa nag muy yóbbu bakkanam. Moom ki nga xamante ni moom la ñu duppee ED, moom mujjewuta jóg gannaaw nag ba mu ñàkkee kattan lool nag, ay lakk-lakk yu métti nag nekk ci yaram bi. Loolee nag mujjee ko yóbbu foofee ca àllaaxira gannaaw bi nga xamante ni si jot na am ay jafe-jafe yu bari ci jamono ji nga xamante ni si sapeur pompier daal dinañoo ñëw ba daal dee fay lakk bi. Waaye nag jàpp leen enquête bi ñoo ngi wéyal ba jéem a xam rek ana lan moo sooke boobu le jëye xew foofee ca Wakaam. Di fàtte ne benn waay la boo xamante dafa feebaroon, amoon lu toll ko 71 at, moo mujjee ñàkk bakkanam ci ab lakk-lakk boo xamante ni lu méttee méttee la. Enquête bi nag ba saa si tembe ñoo ngi koy wéyal. Waxtaanee leneen ci xibaar yi nag, wax ci joyau, maanaam ab taax woo xamante ni si lu ama solo la ci umma bi nag. Loole nag ñu daal di koy samp ca Touba, lu toll ko 37,7 milliards yoo xamante ni moom la ñu daal di dajale ngir tabax infrastructure de dernière génération bi nga xamante ni ñoo ngi ko tàllal rek ci ab site bu toll ko ci 30 hectares. Capacité d'accueil boobee nag ci filière, faculté, institut, centre ak bâtiment déjà livré. Li ñu war a xam rek ci loolee nga xamante ni moo di institut xaat, li ñu war a xam rek ci futur complexe Cheikhul Khadim boobee nag bokk na ci nag kii di professeur Mor Faye di xam ne nag bu lépp motee ba ñu def réglage yëpp nag, ki nga xamante ni moo di xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom moo yor kàddu gu mujj gi te mooy wax rek bés bi nga xamante ni ca la ñu ubbi rek complexe Cheikhul Khadim boobee nga xamante ni ñoo ngi ko tabax foofee ca diwaanu Touba ngir rek gën a ñoŋal jàng ak njàngale ci réew ma Sénégal. Ñoo naa leen ko ci bopp xibaar yi ak wàllum tàggat yaram, wax ci lamb rek. Lamb joojee nag ki nga xamante ni si moo di doomu Pikine, doomu Falaye Balde di Ama Baldé nag fi mu ne nii ne xam le ne nag combat am ak Bombardier daanaka taxaw na. Li ci des rek moo di ñu joxe avance yi, ndax waxtaan yi moom dem na bu baax a baax, te moom nee na nag pare na pour daan ki nga xamante ni moo di Bombardier, ndax xelam mat na. Ki nga xamante ni nag moo di entraîné Bombardier xam ne nag Bombardier itam lu combat bi laaj dina ko def, ndax fi mu toll nii moom pare na sëkk. Kon li des rek moo di ñu dal dee fay avance ba combat boobee mun a taxaw ci diggante Ama Baldé ak Bombardier bu Mbuur. Mbokk yi téléspectateur internet yu syndicalisme TV nag, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Fii la ñu yem ak yéen ci bile jotaay xibaar, di jaajëfal képp koo xamante ni jàpp na ci ba ci yemb lool, ñu nekkoon ci xarale gi, di jaajëfal ñuy may gëta ak nopp saa su ne nag ci waxtu wi di fi taataanee xibaar. Lu may loolu itam ñu leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar. Fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.